Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti boppu xibaar yi. Si ndaje bu am solo bu doomi réewi Gambie yi am sa Makati Square pour màggal naka luy war a toll si 57 atub independent, njiitub réew mi président Adama Barrow moom gaaral na fa kàddoom, mu waxtaane yokkute yu bari yu mu fas yéene indi ci biir réew mi. 18 si weeru février atub 1965 ci la réewu Gambie bi naka moomee seen bopp bàyyeekoo ci loxo British yi. Sa bés boobu naka ñu ko seede wax nañ ne ci lañ wàccee naka bandeerub Union Jack bi, ñu yëkkati naka bandeerub réewu Gambie bi couleurub red, white, blue, white, green bi. Si atub 1816 British yi naka si lañ sanci dëkku Banjul gi. Si jamono jooju nga xam ne naka ñu ngi doon def seen njula bi di fi jëndee naka ay jaam di ko yóbbu naka sa bitim réew. Ñu ne naka dëkku Banjul gi foofu doon na place goo xam ne naka foofu lañ dee noppale ko bu ñu nekkee naka ci yoon wi di dem naka sa bitim réew. Mbokk yi, ci biir xibaar yi naka nañ yaatal yoole xibaar ak yeneen xibaar yoo xam ne naka ñu ngi ko fi am ci biir kër gi. Ci ndaje bu am solo boo xam ne naka doomi réewi Gambie ni def nañ ko naka sa Makati Square mu nekk sa Banjul, ñuy màggal naka 57 atub independent réewu Gambie bi. Independent bi naka ñu ngi ko amoon 18 février si atub 1965. Sa ndaje ga naka njiitu réew mi président Adama Barrow moom gaaral na kàddoom, wax naka matuwaay yu bari yoo xam ne naka mu ngi ko bëgg a isi ci biir réewu Gambie bi. Yokkute yi naka wax na ci lu aju naka ci mbiru bennoo ak itamit moomee sa bopp goo xam ne naka réew maa ko war a moom seen bopp, muy naka ñu bay lu ñoo dundee. Président Barrow ginnaaw doon gaaral kàddoom ci ndaje bi, mu ne bésub tey ji naka la réewu Gambie bi nekk di màggal seen 57 at independent ginnaaw ba ñu moomee seen bopp ci loxo British yi si atum 1965. Mu ne bés bi tamit nañ ci màggal ne naka amul benn dëkkub Afrique koo xam ne naka mu ngi ci loxo British yi ba tey. Mu ne loolu naka jox ñu jom ak itamit matuwaay goo xam ne naka moo ñuy waral pour naka ñu màggal bés bi ak itamit wone njëriñ goo xam ne naka mu ngi ci bés bi. Mu ne ci kàddu yoo xam ne naka maa ngi koy gaaral ci bésub tey jii, maa ngi wax naka yokkute yoo xam ne daa ko fas yéene isi ci biir réewu Gambie bi, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllub koom-koomu réew mi. Mu ne bés bi naka ñu ngi see wane suñu mbégte ak suñu kontante, di rafetlu naka matuwaay goo xam ne réew mi jël na ko pour isi am yokkute ba ci bésub tey jii. Tamit naka ñu ngi ko màggal ci biir àddina si yëpp. Mu ne laajte bi mooy lan moo tax naka bés bi am solo, te loolu naka ñun ñoo ko mën a xamal suñu bopp. Si jamono ji naka jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko jéem a jànkuwanteel ci suñu réew mi, ñun ñoo mën a xool naka yan sart la ñoo tëral pour saafaral ko, te loolu naka ci nuñ koy mën a defee mooy naka ñu bennoo àndandoo naka liggéey pour gis naka tëral nañ mbir yoo xam ne mooy isi naka ab yokkute ci biir réewu Gambie bi. 18 si weeru février atum 1965 doon na bés boo xam ne naka la réewu Gambie bi moom seen bopp, ñu jëlee ko naka ci loxo British yi. Seede ñoom wax nañ ne sa bés boobu naka la ñu wàccee bandeerub Union Jack bi, ñu yëkkati naka bandeerub réewu Gambie bi. Ci matuwaay googu suñu ndaw bi naka doxantu na pour waxtaan ak ku ñu naan Xaasum Siise, moom mu doon koo xam ne naka seede na bés boobu, tamit doon na koo xam ne naka xam na lu bari bu ñëwee naka ci wàllu taarixu réew mi. Mu xamal ñu naka Makati Square bés boobu naka nu mu meloon. Ndéem si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara moom génn na àdduna si atub 2019 ba mu tollee naka si 95 at. Moom bokkoon na ci doomi réewi Gambie yoo xam ne naka ñu ngi doon yëngu ci wàllu politique bi, doon di ñoo xam ne naka ñoo xeex independent bi ba gis ne naka réew mi am nañ ko seen bopp. Tamit naka bokkoon na si ñoo xam ne naka ñoo njëkk a doon ab prime minister, mu mujjee tamit doon naka ab président ci ñëwee naka si biir réewu Gambie bi. Bésub independent bi naka dañ ko dee màggal di ko defee naka sa Makati Square mu nekk naka sa Banjul. Sa bés bi naka ñi nga xam ne ñoo yëngu naka ci wàllub kaaraange bi, ñu nekk ci wàllu police bi, ñu nekk di liggéey ci banxaasu nguur gi, taaliba yi dem school ak i doomi réew yi dañ fa dee dajaloo naka pour gis ne màggal nañ ko ci anam goo xam ne naka dañoo fàttale ko bés bu am solo bi ak i tamit fàttale ko si jàmbaar yoo xam ne naka ñoo ko xeex ba moomale ko naka Gambia. Xaasum Siise moom mu yëngu ci wàllu taarix ginnaaw doon gaaral kàddoom pour fàttaliku bés boo xam ne naka boobu la réew mi moom seen bopp, muy bésub independent bi. Wax na tamit njëriñ gu nekk naka ci màggal ko bu ñëwee naka ci biir réewu Gambia bi.
Tombo Njawara moom it mu doonoon koo xam ne naka ab seede la bés boo xam ne naka la Gambie doon moom seenu bopp, mu xewoon naka ci atum 1965. Moom doon na koo xam ne ab mbokk la si njiitub réew bu njëkk a toog ci biir réew mi, muy ndéem si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara. Moom it wax nañu naka lu fa xewoon ca bés boobu. Mu ne moom naka mu ngi juddu si atum 1945. Mu ne bés boobu naka mu ngi ko fàttaliku. Ndaje gi naka ñu ngi ko amoon sa McCarthy Square. Mu ne sa bés boobu la ñu wàccee naka bandeerub Union Jack bi, ñu yëkkati naka bandeerub Gambie bi. Mu ne naka amoon na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi toog ak seen doom yi sa bés boobu, ñu ngi doon jooy naka njooyu mbégte ak jooyu kontaante. Ñu ngi wane naka seenu mbégte, ñu ngi rafetlu tamit matuwaay googu noonu. Mu wax tamit lu aju naka ci nit ñoo xam ne ñoo fa nekkoon. Mu ne ñëpp naka commencé di yuuxu di màggal naka bés boobu noonu. Mu ne jigéen ñi am na si ñoo xam ne sax ñu ngi doon daanu di xom ngir kontaante. Mu ne am na si ñoo xam ne tamit ñu ngi doon yuuxu di fëgg seen dënn di wane na naka réewu Gambie bi moom nañ seen bopp, ñoom tamit moom nañ seen bopp. Mu ne am na si benn jigéen moom ak doomam sax dañ si ñàkk seen bakkan. Mu ne waaye naka loolu liggéeyub Yàlla la. Mu ne bésub independent bii bi doon na bés bu am solo, te it bés la boo xam ne naka dañ ko war di fàttaliku ci biir réewu Gambie bi. Hassoum Ceesay moom it naka wax na bés boobu naka doomi réewu Gambie ni matuwaay goo xam ne naka jëloon nañ ko pour wane seen mbégte ak seen kontaante. Mu ne am na si ñoo xam ne naka dañu doxee seen kër yi ba si Independence Square bi pour gis ne naka am nañu waxtaan ñoom neen waxtaanee naka yokkute yoo xam ne ñu ngi ko fas yéene indi ci biir réewu Gambie bi. Mr Ceesay mu ne naka independent bi dafa war a jox naka jom doomi réewi Gambie ni ñu bennoo, gis ne naka bés bi màggal nañ ko at mu jot, màggal suñu freedom mooy moomee suñu bopp, tamit naka màggal ne réewu Gambie bi naka ñun ñoo ko moom. Mbokk yi, ba tey rek lu aju ci wàllub independent réew mi, ñu ne naka si atub 1816 ci la naka tubaab yi sanc naka dëkku Banjul gi. Ñu ne sa jamono yooyu naka dañ fa daan jàll bu ñoo jël naka jaam yi di leen jëlee naka ci biir réewu Gambie bi di leen yóbbu naka sa bitim réew. Dëkku Banjul gi naka dañ ko samp pour gis naka foofu doon na seen noppalekookaay. Ba ñu demee naka ba si atub 1807 ci lañ ko génnee naka tuddee ko seenu waaju ñu naan Henry Bathurst. Henry moom bokkoon na si ñu jiite woon tubaab yi daan jënd jaam yi ci biir réew mi di leen yóbbu naka sa bitim réew. Waaye naka li yëpp wecci nañ ko si atum 1973 si lañ ko tuddee naka Banjul. British yi ginnaaw bi ñu demee naka ba si atum 1807 si lañ génnee naka mbirub jëndub jaam bi bu ñëwee naka ci biir réewu Gambie bi. Si jamono jooju naka la ñu bëgg naka pour am ab place bu ñëwee naka si peggub géej gi ngir ñuy bàyyi xel naka ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ko continuer di def. Ñu ne naka bu ñu amoon ab place si peggub géej gi, di nga gis ne naka nañ mun di bàyyi xel géej gi, di xool naka gaal yi génn ak it gaal yi dugg, xool naka ndax am nañ ab jaam yoo xam ne naka ñu ngi ko fa denc ab ndiit. Ku ñu naan Alexander Grant, moom mu doon naka ab British Army officer, moom naka moo ñëwoon pour waxtaan ak chief bu Kombo si weeru April atum 1816. Ci waxtaan googu naka si lañ signé ab nangutoo pour gis naka jox nañ leen place boobu ngir ñuy mën a bàyyi xel géej gi, pour gis naka ñëpp dàqalu nañ lu aju ci wàllum njënd ak jaayub jaam. Place boobu naka booba ñu ngi ko tuddee naka Saint Mary's Island, ñu gën ko noon xamee naka si Banjulu, te naka tur boobu noonu British yaa ko ko joxoon. Bathurst naka tubaab yaa fa dëkkoon si jamono Lord Bathurst, moom mi nga xam ne naka moom la ñu tuddee dëkk boobu. Si lañ ko mujjee def naka ab Banjul mu doon naka suñu capital bi. Dëkk la goo xam ne naka dafa jege géej gi, tamit dëkk la goo xam ne naka foofu lañ daan noppale koog jaam yi buñ leen di dem jaayi naka sa bitim réew. Hassoum Ceesay moom mu doon koo xam ne naka dafa xam taarixu réewu Gambie bi, ginnaaw ba mu doon waxtaan ak ñun xamal nañu matuwaay goo xam ne naka kilifa yi jëloon nañ ko si jamono jooju. Mr Ceesay mu continué di wax ne si atum 1889 ñi nga xam ne naka ñoo moomoon foofu muy tubaab yi, ñoom naka ñu ngi doon liggéey ci ron ki nga xam ne naka mooy Bathurst, moom mi nga xam ne naka moo jiite woon takkader yu nekkoon ci biir réew mi. Waaye naka mu ne ñi nga xam ne naka ñooy alkaaloo yi, ñoom naka ñoo moomoon place boobu. Bu ñu sukkandikoo si Ceesay, mu ne demoon nañ naka ba si jëmmi jamono goo xam ne mu xewoon naka si atum 1931, si la naka ñi nga xam ne ñooy européen yi ñu am xalaat naka pour gis ne tànn nañ naka ay kilifa yuy jiite naka place boobu. Mu ne naka si lañ am xalaat pour gis naka tëral nañ ab council koo xam ne naka dañoo tànn ay council yoo xam ne naka ñoom ñooy jiite place boobu, doxal naka lu aju ci wàllu réew mi. Mu continué di wax ne xarañteef yoo xam ne naka ñoo nekkoon ci biir réewu Gambie bi te ñu yëngu ci wàllu politique bi, ku ci mel ni Reverend Si Faye, Garba Jahumpa, Salieu Jack ak yeneen kilifa yoo xam ne naka ñoo teewee woon bés boobu, ñoom ñoo doonoon ñoo xam ne naka ñoo ko xeexoon te naka bokkoon nañ si ñu njëkk a tànn pour ñu doon naka ay councilor bu ñëwee naka ci dëkku Bathurst bi.
Mu continué di wax ne naka ndax British yi ñoom naka ba ñu amee woon dëkku Bathurst bi, seenub liggéey bi naka nekkutoon di dem comme niñ ko soxlaa. Looloo tax naka ñu lëkkaloo ak chief yi pour gis ne naka tànn nañ ab nguur goo xam ne naka mooy jiite capitalu réew mi, muy dëkku Banjul gi. Mbokk yi, xibaar yi lañu fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal ngeen di si doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi. Wasalaam.